Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan. Boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñaari booy, ñaari booy, ñaari booy laa wax de. May dox génn ci bitig bi, xam naa ñi ngi taxaw di ma xaar, parce que après la man la sama xel di ñëwaat, fekk xam naa ñi ngi taxaw di ma xaar. Ma ñëw romb, bi ma rombee ma yor téléphone bi, benn booy bi taxaw ne la, benn booy bi ne ma: "Sëñ Bada, sëñ Bada." Mais man soo ma wooyee woowu ginnaaw du ma taxaw, parce que man mais ni mu waxee waxaat pour man fans la. Ma tourné gis ko muy loxol baat, dama ko gis muy loxol baat: "Eh sëñ Bada, yow waaye nangamee." Dafa tàmbale rek mu ne këj sama kanam, fixé ko, xool ko ba mu xool ma, mu fixé ko fixé yu garaaw, wan ne ko: "Yow da ngaa bëgg sa bakkan?" Mu ne ah. Mu ne ko: "Man bëgguma sama bakkan." Beneen copain bi ci ginnaaw taxaw di ree, non nangam kërëb kërëb. Ma avancé dànk dem. Bi ma avancé dem ba yéeg ñoom appartement bi nekk, bi mu tijjee appartement bëgg a dugg ci appartement, nga fa gis am ponkal, ngan li maamu ponkal. Mais comme man dama yor sama làmmiñ, taxaw ak gardien yi, expliqué leen, expliqué gardien yi, woo borom cité bi, expliqué ko, bàyyi fa empreinte au cas où su ma bertee wala ñu fekk ma fa ma nekk, ñu xam ne doomi xaraam yi toj seen cott ndey yii la dem leen a yónni. Nii la kaa bi demee. Man noonu laay doxee ci réew mais man awuma sens interdit, fu ma neex laay dem, fu ma neex laay dugg. Mais bandi bu may kar wala bandi bu may jege, na nga jël say précaution, parce que du ma la avertir, du ma avertir benn yoon, du ma avertir ñaari yoon. Man su ma gisul lu ma xam, kat naa sa ndey yàlla. Su ma gisul lu ma xam rek, fu ma toll maa ngi ak sama arme. Man moom arme moom laay doxantoo. Man su may dem géej sax arme laay doxantoo. Dox naa fi fii ba Malika ay jamono, ay semaine yoo xamante ni dañ ma ko digal, tegtal ma ko. Su ma xëyee géej gi laay topp, dox ba Malika ñëwaat. Man maara di ko man kese ngànnaay laay yor, def ko fii, kole ko ba ku ma romb sax rek may xool, da nga naan kii nu mu demee nii. Du ma bàyyi sama bopp ci réew mi. Boo bàyyi sa bopp rek ñu saraxe la. Ay vaurien ñu tekkiwul sarab ndeyam ñoo ñëw rey la, rey sa ndey ba pare jël xaalis bi dem di ko mande ak di ko tuxee sàngara, di ko naanee sàngara, naan noo man defoon naa crime fii, crime bii, ki ngeen di ki ngeen doon dégg, man maa ko rey. Cott ndey loolu, balaa ma kenn rey ma doxaan sa ndey, balaa maa kenn rey ma doxaan sa ndey. Wala boog d'accord naa, d'accord naa de, mën nga maa bett rey ma, mën nga maa bett rey ma, waaye boo ma rey moom foofu doo fa génn. Gis nga li dal waa ji Thiès, li dal waa ji Thiès, nga xam ne ban ko agressé daa tenir xeex ak ñoom ba nit ñi ñëw ñu doxaan seen ndey. Noonu laay def man, mais du ma bàyyi sama bopp, déedéet. Du ma ñëw rek yombalal la ko nii, maanaam nga rey ma nii rek jàll dem, déedéet. Moom kay lenn mooy mën a am, boo ma reyee rek na la leer na yow da ngay kalaate. Boo may rey moom la lay leer na yow da ngay kalaat, parce que bàyyi ma sama bopp te manqué wu ma doole. Man Mara du peuple, nekkuma nit ku tuuti. Ku ma xool maa ngi nii taxaw, man nekkuma nit ku tuuti. Lu ma namm damaa namm cottu ndeyam, maa ngi nii. Man nekkuma nit ku tuuti, am naa tànk, am naa kaw, nekkuma nit ku tuuti te mbër laa, damay bëre.
Ku ma kar ma doxaan sa ndey. Moo tax déggoo li ma la wax, ñi nu yónni woon keroog bërki démb, dañ leen a yónni wutal leen appartement pour Mara du peuple. Déggoo ma de, man ma nekk ca kaw septième, ñu yónni leen jox leen appartement ci suuf pour ñu jéem maa kar man Mara du peuple. Ñoom laaj leen, xaw ma kan moo leen fay nag, lijjantiwu ma ko de, mais man boobu laa commencé def man samay alerte ci suuf, jël sama téléphone nag vidéo leen ban xam ne vidéo naa leen. Nii laa ko téye parce que maa moom sama téléphone, man ngay waxal, am naa droit def nii sama téléphone. Bi ñu ñëwee taxaw di wax nii laa def sama téléphone, téye ko vidéo ban xam ne vidéo naa ko, def samay alerte. Moo tax boobu moom xool leen beneen plan, mais boobu plan boobu doxut, boobu jàllut. Déedéet, plan boobu mënta jàll. Maanaam pour yebal ay nit pour ñuy kar Mara bi pour toroxal ko, man ku ma kar benn yoon dootoo ko ñaareel, parce que du ma négocier, du ma la avertir, du ma fi nekk di waxanteeg yow jokkal maa joor. Boo ma karee devant moi mu doxaan sa ndey, damay dëgg sa ndey rek jàll. Loolu laa xam man loolu laa xam. Du ma négocier ak bandi, mën naa négocier ak ku nekk sauf un imbécile. Je ne négocie pas avec un imbécile. Moo tax ku leen neex yónni leen, ku leen neex woo leen. Man ku traversé sama kanam ma doxaan sa ndey, te ku dugg sama coow sama problème doo ci génne noonu, parce que Yàlla bindeewu ma noonu neen. Man Yàlla bindeewu ma neen, dafa ma bindee noo xamante ni nii man problème la, plaignant la. Ku dugg samay 18 dootoo ko defati. Barke Sidi Biram Fall ak koo mën a doon, jëlal sama avance, jëlal sama avance rek nga ñëw. Sénégal laa dëkk de, du ma daw, du ma daay, te agresseur bu jéem a taxawaalu ma doxaan sa ndey, point. Mais man ñi ngeen di yabal di leen yónni, gis naa leen de, maa leen gën a gis, xam naa leen bu baax, xàmmee naa leen tamit, am na ñu ma ci xàmmee. Mu leer na ma ni ñii dañ leen a yabal yónni leen, jox leen appartement, ñuy dallu di ma topp di ma xool. Maa ngi leen di xool yéen tamit, ni ngeen may toppee di ma xool, man tamit maa ngi leen di topp di leen xool, te xamoo leen loolu. Barke Sidi Biram Fall, heure bu leen neex rek mën ngeen koo yëngatu, heure bu leen neex mën ngeen a jóg, loolu des na ci yéen. Mais Aziz Dabala moom dañ ko saraxe, Aziz Dabala dañ ko saraxe. Amul benn agresseur buy nekk ci réew mi te xamoo Aziz Dabala. Te agresseurs yi lu mu bon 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 bon, lu ñu dof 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 dof, am nan mentalité boo xamante ne buñ la xasee xam jeex na, xanaa ñu bañ laa xam. Amul benn agresseur buy doxantu ci réew mi te xamoo Aziz Dabala, ñëpp a ko xam. Aziz Dabala ñëpp a ko xam ci réew mi, dañ ko saraxe. Ma ne dañu saraxe Aziz Dabala. Artiste moo fay art, moo fay ay nit pour ñu rey kii di Aziz Dabala, dañ ko saraxe. Te lii ma leen wax di ngeen ci xam dara. Réew mi toll na foofu, nit ñi ñoo bëgg buzz ak bëgg jiitu. Am na ñoo xam ne kenn bëggul ku leen jiitu. Voilà, maa ngi tijji antenne bi parce que dañu nekk ci weeru safar, ñu ngi ci weer bu màgg, te xam naa ne Aziz moom bu yeboo rek ñëpp ñi may seetaan ñëpp ne ko ñëpp ñaanal. Waaw, ne ko ñëpp ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, parce que tamit sëxit la. Waaw, sëxit la. Ku dee ci lu mel nii àjjana nga jëm. Dan ko rey, dan ko faat, Yàllaa ko bëgg a dimbale, nitu àjjana la. Waaw. Daba nuyu naa la. Daba ci leen.